Ahlan wa sahlan bikum fi liqaa il jadid maakum Ustaaz Abdallah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Grammaire Arabe, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Ustaaz Abdallah. Tey nag ñu fas yéene jël suñu ñaareelu buntu di ajzaul jumla, comme nuñ koy faral di ko defee si silsila si téere bii di mujallad Nahwul Waadih. Bii nag Nahwul Waadih da la koy indil ba pare, mais Nahwul Waadih fu mu yemoon mooy Nahwul Waadih day indi masalan buntu bi, day ñëw indi am silay, indi am silay. Bu si paree mu indi qaida bi, bu indi qaida yi mu ñëw si tamarin yi. Léegi nag bu si paree foofu la si yem. Léegi nag kii da si yokk mooy tamarin yi nga xamante ni moom la Nahwul Waadih indi pour nga def ko. Yow bu fekkente ni yow taalibe bi, yow élève bi, yow munoo ko, moom yooyu la lay indil mu gën a yomb si yow, dala kaa gën a yombalal. Kon na nga topp darsu bi ba mu jeex, commencement vidéo bi ba mu jeex. Bul ñëw si commencement bi rek nga ne ko, nga ne jàngoon nga ko wala gisoon nga ko, nga daal di dem. Déedéet, parce que si biir exercice yu nga xamante ne yow da nga amoon problème pour def ko si Nahwul Waadih, kii dala koy indil exercice yooyu, dala koy indil te mu leer naññ. Bu ko defee yow affaire bi day gën a leer si yow, nga gën a maîtriser Nahwul Waadih. Kon bu fekkente ne yow da ngaa bëgg a maîtriser bu baax a baax naxu, surtout Nahwul Waadih, kon nag ñu topp ba vidéo bi jeex. Léegi ñëw si ajzaul jumla. Ajzaul jumla nag boo ko déggee mooy ñetti baat yi, mooy ismun wa fiilun wa xarfun. Mooy jumla daal mooy wax mënta génn ñetti yooyu. Waaw, al kalimatu salaasatu anwaayin, ismun wa fiilun wa xarfun. Loolu mooy ajzaul jumla. Mooy jumla boo gis daal, soit mu nekk ñaari ñëw, kenn ki bañ a ñëw, soit ismu ñëw, fiilu ñëw, xarfu ñëw, wala ñaari ñëw, kenn ki bañ a ñëw, ismu ñëw, fiilu ñëw, xarfu bañ a ñëw. Kon loolu lañ tuddee ajzaul jumla. Léegi nag su fekkee ismu am na ismu, nee naa leen wax ismun wa fiilun wa xarfun la, moo ñett yi moom la ñu boole mu nekk wax. Wax mënta génn ñett yooyu te amul ku leen di ñeenteel. Léegi nag ismu laa njëkk wax, ma ne ismu am na lu ñu woo ismu insaan, ismu nabaat, ismu jamaat, ismu xaywaan. Voilà, loolu tamit foog ñu bàyyi si xel. Léegi nag loolu yëpp incha Allah neen ko jàng fii. Moo tax mu ne fi al amsila, mu joxe si ay misaal, mu ne rakiba Ibrahimu alxisaana. Rakiba Ibrahimu alxisaana mooy ku ñu woo Ibrahimu, mooy war na fas bi. Gis nga, rakiba war na, Ibrahim ku ñu wax Ibrahim, alxisaana fas bi. Voilà, rakiba gis nga fiilu la, Ibrahimu ismu la, xisaan ismu la. Gis nga boo xoolee kon fii xarfu ñëwul, ñaar ñi ñoo ñëw mais kenn ki ñëwul mooy xarfu. Léegi gis nga léegi Ibrahimu ismu insaan la, alxisaan day nekk ismu xaywaan. Voilà, comme nuñ ko jàngee woon. Léegi dañ ci topp rek résumé ko rek, après ñëw si exercice yi. Voilà, léegi mu ne la yaxsudu alfallaahu alqamha. Yaxsudu mooy mu ngi récolté, alfallaahu béykat bi mu ngi récolté, alqamha mooy dugub bi. Gis nga yaxsudu day nekk fil mudaari marfuun, alfallaahu nekk failun marfuun, alqamha nekk mafulun bihi mansubun. Fii mu ne la samitu nasihata. Samitu mooy dégg na, nasihata mooy conseil. Gis nga samitu fii ak fail la, nasihata moom mooy nekk mafulun bihi mansubun. Tajri safinatu alal maai. Tajri fiilul mudaari'u marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay manaa min zuhuriha assiqalu. Assafinatu faa'il marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun zahiratun ala axirihi. Alal maa'i ala xarfu jarrin, al maa'i ismu majrurun bi ala wa alaamatu jarrihi kasratun zahiratun ala axirihi. Loolu mooy tajri mu ngi daw, as-safinatu gaal gi, alal maa'i si kaw ndox mi. Léegi fii mu ne la yudaa'ibu Ismailu alqitta. Yudaa'ib mooy mu ngi foo Ismail alqitta ak muus mi. Ismail mu ngi foo ak muus mi. Yudaa'ibu fi'lul mudaari'u marfuun, Ismailu faa'ilun marfuun, alqitta maf'ulun bihi mansuubun. Fii tamit noonu la, mu ne la taakulul saatu fuulan wa sa'iran. Taakul mooy mu ngi lekk, as-saatu mooy jur gi, mu ngi lekk, gàtt gaa ngi lekk, fuulan ñebbe, wa sa'iran ak dugub. Taakulu fi'lul mudaari'u marfuun, assaatu faa'ilun marfuun, fuulan maf'ulun bihi mansuubun, waaw waawul atf, sa'iran day nekk ismu maatufun ala fuulan wa maatufan alal mansubun mansubun. Kon boo xoolee foofu tamit am nañ fa saatu ak fuulan ak sa'iran. Saatu day nekk ismu xaywaan, fuulan ismu nabaat, sa'iran ismu nabaat. Ismailu tamit fii ismailu day nekk ismu insaan, alqitta nekk ismu xaywaan. Yasdau nuuru fil hujrati, foofu tamit noonu la. Hal tuhibbu safara mooy ndax bëgg nga tukki. Léegi nag ñëw si qaida bi mu gaaw. Mu ne la alkalimatu salaasatu anwaayin, ismun wa filun wa xarf. Mooy wax daal mënta génn ñett yooyu. Wax ñetti xaaj la am, mooy ismun, ñetti xeet la am, ismun wa filun wa xarfun. Léegi lan mooy ismu? Mu ne la fal ismu kullu lafzin yusamma bi insaanun, mooy bépp tur, bépp wax, bépp kàddu wala bépp baat boo gis ñu tuddee ko nit, xamal ne ismu la, ismu lañ ko wooye, tur la.
Aw xaywaanun, wala ñu tuddee ko bàyyi ma, mooy xaywaan, xamal ne loolu ismu, mooy animaux, xamal ne loolu tur la. Aw nabaatun, wala nabaat, xamal ne loolu tur la. Aw jamaat, wala jamaat, mooy loo xamante ne dundul, amul ruux, loolu ismu la. Aw ay shay'in axar, wala leneen lu mel ni an nuur. Voilà. Léegi lan mooy fiilu? Mu ne wal fiilu kullu lafzin yadullu ala xusuli amalin fi zamanil xaas, mooy bépp jëf joo xamante ne day ñëw di wane ne jëf ji am na jamono. Waaw, soit bu nekkee jamono ju weesu ñu ne fiilu maadi, bu nekkee présent ñu tuddee ko fiilul mudaari, bu nekkee ndigal ñu tuddee ko fiilul amri, mooy impératif. Léegi wal xarfu nag kullu lafzin laa yazharu maanaahu kaamilan illa ma gayrihi. Lan loolu mooy xarf? Mooy xarfu daal moom maanaam mënta génn, mënta feeñ lu dul mu nekk ak keneen. Moom kese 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 maanaa bi du feeñ. Boo ne fii kese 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 nga yem foofu, kenn xamul fii bi, du am njëriñ. Mais boo ko dugalee si biir jumla nga ne al yaisu samaku fil maa'i, aha, kon foofu maanaa xarfu bi génn na. Kon wal xarfu kullu lafzin laa yazharu maanaahu kaamilan illa ma gayri. Léegi na fi ngeen di bàyyi xel exercice yi, fekkente ne yow mënoo exercice yi, nga bàyyi si xel, parce que bu ñëwee incha Allah si exercice yi, boo si paree la lay ñëw nag si ijaaba, exercice bu nekk mu indi réponse bi. Léegi exercice bu njëkk bi nga noté ko, mu ne iqra al jumla al aatiya wa bayyin al asmaa allati tadullu ala asxaasin wallati tadullu ala xaywaanin wallati tadullu ala nabaatin wallati tadullu ala jamaadin. Mooy na nga jàng jumla yi di ñëw. Boo ko jàngee ba pare nag, bul yem foofu. Mooy boo si gisee tur bu nga xamante ne turu nit la, nga ne li ismu insaan la. Boo si gisee turu bàyyi ma, nga ne ismu xaywaan. Boo si gisee ismu jamaat, nga ne li ismu jamaat la. Boo si gisee ismu xaywaan, nga ne li ismu xaywaan la. Voilà. Boo si gisee ismu nabaat, nga ne li ismu nabaat la, mooy si jumla yi. Voilà. Léegi nag dañ koy romb gaaw. Lu mel ni faridun yajri fi sharia. Ya faridun mooy ku ñu woowee Farid, yajri mu ngi daw, fi shaari si mbedd mi. Foofu nga wax foofu ismu jamaat wala ismu insaan, ñaata ismu ñoo fa nekk? Aliyun yarkabul ximaara, boobu tamit noonu la. Yaxtariqul xatabu mooy matt maa ngi tàkk. Yatasallaqul xilmaanu jabala mooy jabala, mooy xale yaa ngi yéeg si montagne bi. Iftarasa zibu kabsan ak asaalabu yaakulu dajaaja. Alkalbu yanaamu fi lbustaani. Yuhibbul waladul burtuqaala. Albustaaniyu yajmau al azhaara. Yasbahu al awlaadu fi lbahri. Alhadiidu yazuubu fi nnaari. Almidaadu fi dawaadi. Ngeen bàyyi ci xel, boobu mooy tamrin bu njëkk bi. Léegi ñu ñëwaat si tamrinu saani. Voilà, tamrinu saani. Kon léegi tamrin bu njëkk bi moom da ngay xool fii ismu nabaat, ismu jamaat wala ismu xaywaan, nga génne ko. Tamrinu saani mu ne la iqra al jumla al aatiya wa mayyiz al asmaa wal afaal wal xurufa. Mooy na nga jàng jumla yi di ñëw, mu nga gisee ismu nga ne lii ismu la ak fiilu ak xarf, nga daal di koy séparé. Yaftahu Muhammadul baaba, nga séparé ko fiilu, ismu, xarfu. Yazra'ul fallaahu al qasaba, nga daal di koy def noonu. Yadxulul xawaau fil hujrati, mu nga def ko noonu. Assawru yaxrusul arda, nga daal di koy def noonu. Gis nga, al usfuuru yugarridu ala sajarati, nga def ko noonu. Léegi ma firi ko ñu dem. Yaftahu mooy mu ngi ubbi, Muhammadun ku ñu woowe Muhammad, albaaba buntu bi. Gis nga, yazra'u mu ngi ji, alfallaahu béykat bi, alqasaba mooy ñambi suukar. Yadxulu mu ngi dugg, alxawaau mooy ngelaw li, mooy air bi, fil hujrati si biir saal bi. Assawru mooy yëkk bi, yaxrusu mu ngi béy, al arda suuf si. Al usfuuru mooy pitax mi, yugarridu mu ngi sab, ala sajarati si kaw garab bi. Yastari mu ngi jënd, at taajiru mooy commerçant bi, alqutna mooy coton. Yaqra'u mu ngi jàng, Saidun ku ñu woowee Said, alkitaaba téere bi. Assamaru mooy meññeefta bi wala nga ne fruit bi. Yatasaaqatu mu ngi wadd, alal ardi si kaw suuf si. Tusna'u mooy ñu ngi defaree, al ahziyatu ay dàll, minal jildi bàyyi ko si der. Yazhabu mooy mu ngi dem, al ummaalu ouvrier yi wala nga ne liggéeykat yi ñu ngi dem, ilal masna'i sa usine ba. Voilà, tamrinu saalis, ñetteelu tamrin bi, mu ne la iiti, gis nga, iiti na nga indi bi xamsi jumalin, mooy juróomi jumla, mabduatin bi asmain tadullu ala asxaasin. Na nga indi juróomi jumla yoo nga xamante ne day nekk lu muy tàmbale mooy ismu insaan. Nga indi waa yeneen juróomi jumla fekk tantahi kullu waahidin minha bi ismin yadullu ala xaywaan. Nga indi waa yeneen juróomi jumla fekk ismu xaywaan moom mooy nekk si mujjanteel ba. Nga bàyyi ci xel tamrinu saalis bi. Mu ne waat iiti bi xamsi jumalin tabtadi kullu waahidatin minha bi ismin yadullu ala xaywaan. Nga indiwaat yeneen juróomi jumla fekk jumla bu si nekk mu ngi tàmbale ismu xaywaan. Nga indiwaat iiti bi xamsi jumalin tantahi kullu waahidin minha bi ismin yadullu ala nabaat. Nga indiwaat yeneen juróomi jumla fekk mujjantel ba ismu nabaat moo si nekk. Kon tamrinu saalis bi ba ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, dina si ñëw indi ko réviser ko bu baax a baax. Tamrinu rabi mu ne la iiti bi xamsi jumalin yabtadi kullu minha bi fiilin, mooy na nga indi juróomi jumla fekk mu ngi tàmbalee fiilu, ak iiti bi xamsi jumalin yatawassatu kullan minha fiilun, nga indiwaat yeneen juróomi jumla fekk fiilu bi moom moo nekk si dëgg bi. Iiti bi xamsi jumalin yabtadi kullu minha bi xarfin, nga indiwaat yeneen juróomi jumla fekk mu ngi tàmbalee xarf. Mu ne waat iiti bi xamsi jumalin yatawassatu kullan minha xarfun, nga indiwaat yeneen juróomi jumla fekk xarf moom moo nekk si dëgg bi. Léegi ñu ñëw si tamrinul xaamis, ba léegi ñu ngi si naxul waadi.
Mu ne iiti bi xamsi jumalin kullu waaxidatin minha murakkabatun min ismayni laysa gayru. Mooy nag indi ñaar juróomi jumla fekk ñaari tur ñoo si nekk. Voilà, nga indiwaat bi iiti bi xamsi jumalin kullu waaxidatin minha murakkabatun min ismin wa fiilin laysa gayru. Nga indiwaat yeneen juróomi jumla fekk ismu ak fiilu rek ñoo si nekk, xarfu bokkul. Fii nag mu ne iiti bi xamsi jumalin kullu waaxidatin minha murakkabatun min ismin wa fiilin wa xarfin. Fii nag ñoom ñett ñëpp ñoo ñëw, nga indi ismu, fiilu ak xarf si jumla boobu. Léegi ñu ñëwaat si tamrinu sadis, juróom benneelu tamrin bi, exercice bi. Mu ne la al jumla al aatiyatu yaxtaaju kullu minha ila ismin fa da'il isma al munasiba fi l makaani al xaali. Mooy tur yi di ñëw, mooy phrase yi dafa yittewoo, bu si nekk dafa yittewoo ak tur. Léegi nag yow yaay xool ban tur moo si war a dugg, nga dugal ko foofu. Jumla bu njëkk bi mooy al usfuuru, gis nga, masjuunun fii. Al usfuuru mooy pitax mi, masjuunun dañ kaa tëj fii fan, nga daal di indi ismu bi. Mu ne la yaqra'u, mu ngi jàng, Muhammad, Muhammad mu ngi jàng, lan lay jàng? Nga daal di koy àggali. Mu ne la alxisaanu, fas bi, mu ne yajuru, mu ngi xëcc, lan lay xëcc? Nga daal di koy àggali. Mu ne alfaaratu mooy ginax gi, taxaafu, mu ngi ragal, min, nga indi lu muy ragal. Tabiidu, mu ngi nan lan, nga indi ko, nga àggali ko. Yutiu, mu ngi topp ndigal kan? Abaahu, papaam kan, nga daal di koy indi. Yastaddu, mu ngi tar, lan mooy tar? Mu ne la fi sayfi, si période tàngoor, nga daal di koy indi lu fa manqué. Yasbahu samaku fii, nga daal di koy mottali. Léegi ñu ñëwaat fi baa. Mu ne al jumla al aatiyatu yaxtaaju kullu minha ila fi'lin, fa da'il fi'l al munasiba fi l makaani al xaali. Mooy jumla yi di ñëw, bu si nekk dafa yittewoo ak fiilu. Léegi nag yow yaay xool fiilu ban fiilu moo si war a dugg, nga dugal ko si. Alxisaanu, mu ne la as-sair. Mahmudun al xusna. Al maridu, mu ne la assifaa. An najjaaru, mu ne la baaban. Assawru, mu ne la al ajalata. At tabibu, mu ne la al marida. Al waladu bil kurati. Al xaadimu naafisata. Fii yëpp am na fiilu bu fi manqué, yow yaa ko war a dugal foofu. Jaa, mu ne la al jumalul aatiyatu yaxtaaju kullu minha ila xarfin fa da'il xarfa al munasiba fi l makaani al xaali. Mooy baat yi di ñëw wala jumla yi di ñëw, dafa lu si manqué mooy xarf. Léegi nag yow yaay xool ban xarf moo si war a dugg si espace bi, nga dugal ko foofu. Bu njëkk mu ne la yasbahul xulaamu, yasbahu mooy mu ngi feey, al xulaamu xale bu góor baa ngi feey. Mu ne la an naxri mooy dex, mooy rivière. Qadaatul xabla mooy dagg naa buum bi. Mu ne asikin paaka, nga indi xarfu jarrin. Yaudul xaribu nga de baladihi, nga indi ban xarf moo fa dugg, nga dugal ko foofu. Fii tamit yazhabu tilmisu, mu ne al madrasati, nga indi ko. Yardal muallimu tilmisul muaddabi, nga indi ko. Naama iflu ala sarir, nga daal di ko indi. Fii tamrinul juróom-ñaareel bi mooy tamrinu saabi. Mu ne la kawwin xamsa jumalin bi haysu yakunu kullu jumlatin minha murakkabatun ismayni. Mooy nga indi juróomi jumla fekk ñaari tur ñoo si nekk. Nga indi waa yeneen juróom jumla fekk murakkabatun ismayni wa fi'lin, ñaari tur ak benn fiilu. Nga indi waa yeneen juróom jumla fekk tastamilu kullu jumlatin minha ala anwa'i salaasati kalima, mooy day am ismu, am fiilu ak xarfu. Léegi nag fii mu am importance, Naxwul Waadi fii la yam ak yow. Xam nga lii Naxwul Waadi lii la doon wax. Après nag yow yaay dem débrouiller sa bopp, indil ko sa bopp. Mais nag fii dala koy indil après, moom lii la si yokk. Moo tax mu ne ijaabatu tamrinaat. Léegi nag ñu ñëw si tontu si tamrinaat yi. Ijaabatu tamrinul awwal. Léegi ñu ñëw si tontu si tamrinul awwal. Booy fàttali tamrin bu njëkk bi, lu mu waxoon mooy iqra al jumla al aatiya wa bayyin al asmaa allati tadullu ala asxaasin wallati tadullu ala xaywaanin wallati tadullu ala nabatin wallati tadullu ala jamaat. Loolu la waxoon, mooy na nga jàng jumla yi di ñëw. Boo ko jàngee ba pare, nga wax bépp tur boo xamante ismu insaan la, nga wax ko ismu insaan, ismu nabaat, ismu jamaat, nga wax ko. Gis nga fii nag tableau la la defal, tontu baa nekk nii, mooy raqmul jumla. Léegi jumla yi ñoo nekk nii. Jumla numéro 1 bi moo nekk nii, mooy faridun yajri fi shaari. Faridun yajri fi shaari, boo jëlee boobu, farid mooy ismu asxaasin, ismu insaan la. Voilà. Numéro 2 bi ismu insaan. Gis nga foofu amuñu ismu shaari, mooy nekk ismu jamaat. Gis nga yajri fi shaari, shaari day nekk ismu jamaat. Gis nga ismu jamaat. Gis nga aliyun day nekk ismu asxaasin, alwaladu day nekk ismu asxaasin, mooy ismu insaan, bustaaniyu ismu asxaasin, xilmaan ismu asxaasin, awlaadu ismu asxaasin. Kon boo xoolee yëpp ismu asxaasin la si exercice boobu. Lii ismu xaywaan mooy alkalbu ismu xaywaan la, ximaaru ismu xaywaan, zibu, kapsan ismu xaywaan, asalabu ak dajaaj ismu xaywaan la. Nabaat, ismu nabaat yi lañ fi am si ismu nabaat mooy burtuqaal ak al azhar. Ismu jamaat lii lañ fi am mooy shaariu, bustaan, xatabu, jabal, aljabalu, albahru, hadiidu, naaru, midaadu ak dawaat. Kon bi mooy premier exercice bi, lii lañ fi am. Léegi ñu ñëwaat si ijaabatu tamrinu saani. Lan la ñu waxoon si tamrinu saani bi? Tamrinu saani, bu ngeen di fàttali, daa waxoon foofu nañ jàng jumla yi di ñëw, mooy iqra il jumla al aatiya wa mayyiz al asmaa wal afaala wal xurufa. Mooy nañ jàng jumla yi ba pare, bu ñu paree nag ñu daal di séparer ismu ak fiilu ak xarfu. Bu ñu si gisee ismu, ñu ne lii ismu la. Bu ñu si gisee xarfu, ñu ne lii xarfu la. Bu ñu si gisee Fiilu, ñu ne lii xarfu la, fiilu la. Léegi jumla yaa ngi nii. Léegi jumla yaa ngi nii. Léegi raqmu numéro 1 bi lan la waxoon foofu? Mooy yaftahu Muhammadun albaaba. Kon Muhammadun ismu la, albaaba ismu la, gis nga. Léegi yaftahu moom moo nekk fiilu, gis nga, afaal moom moo nekk fiilu. Ñaareel jumla bi tamit mooy attaajiru ismu la, alqutna ismu la. Foofu yastari moo nekk fiilu bi, fallaahu ismu la, qasabu ismu la. Léegi yazra moom moo nekk fiilu bi. Beneen bi mooy saidun ismu la, alkitaabu ismu la. Léegi yaqra moo nekk foofu fiilu ak yadxul. Kon ismu yoo nekk nii: saidun, alxawaawu, alhujratu, alsamaru, al ardu, alsawru, al ardu, al ahziyatu, al jildu, al usfuur, al sajaratu, al ummaalu, al masnai. Boo xool yooyu mooy nekk ismu yi. Yëpp ay ismu la, yëpp ismu la, ay tur la. Yii mooy afaal, mooy fi'lu yaa ngi nekk ni: yaqra'u, yadxulu, yatashaaqatu, yaxrusu, tasna'u, yugarridu, yazhabu. Léegi xuruuf xarf yaa ngi nii, mooy fii, ala, min, ala, ila. Kon yi lañ amoon si ñaareelu exercice bi. Voilà, génne na ko. Ñu ñëw si troisième exercice bi, mooy ijaabatu tamrinu salis. Ñu daal di ñëw si tamrinu salis. Lu mu waxoon foofu tamrinu salis? Dafa woon iite bi xamsi jumalin mabduatin bi asmain tadullu ala asxaasin, mooy nag indi juróomi jumla fekk mu ngi tàmbale ismu asxaas, mooy turu nit. Léegi juróomi jumla yi ñoo nekk nii. Nga ne aliyun yuhibbul qiraata. Gis nga, aliyun la tàmbale, ismu insaan la. Alwaladu yalabu bil kurati. Gis nga, alwaladu ismu insaan la, am na ñaar. Nga ne almuallimu yasrahul darsa. Gis nga, almuallimu ismu insaan la, am na ñett. Nga ne alfallaahu yaxsadul qamha. Gis nga, alfallaahu ismu insaan la, am na ñeent. Nga ne waat attaajirul aminu mahbubun. Gis nga, attaajiru day nekk ismu insaan. Kon boobu mot na. Ñaareel mooy iiti bi xamsi jumalin tantahi kullu wahidin minha bi ismin yadullu ala haywaan. Na ngeen indiwaat yeneen juróomi jumla fekk ismu haywaan la jeexee. Boobu tamit am nañ foofu juróom, lu mel ni raa Muhammadun al asada. Gis nga, al asada ismu haywaan la, moom moo mujj, moo nekk si mujjanteel ba. Xarrada al usfuuru. Gis nga, al usfuur moom moo nekk si mujjanteelu jumla ba, am nañ ñaar. Sami al awlaadu nubaaxal kalbi, mooy xale yi dëgg nañ xaj yi di mbow. Gis nga, al kalbi ismu xaywaan la, kon am nañ foofu ñett. Iftarasa zibu saata, am nañ ñeent. Saata ismu xaywaan la. Rakibal fallaahul ximaara. Gis nga, am nañ ñeent. Juróom ñetteel bi mooy iiti bi xamsi jumalin tabtadi kullu waahidin minha bismin yadullu ala xaywaan, mooy nag indi juróomi jumla yoo xamante ne ismu xaywaan lay tàmbale. Foofu tamit am nañ foofu mooy al asadu xaywaanun muftarisun. Gis nga, al asadu ismu xaywaan la. Azarafatu unuquha tawilun. Gis nga, azarafatu ismu xaywaan la, am nañ ñaar. Assaalabu xaywaanun maakirun. Assaalabu am nañ foofu ñett. Al usfuuru fil ussi. Gis nga, al usfuuru ismu xaywaan la. Al battu yasbahu fawqa al maai. Gis nga, al battu ismu xaywaan la. Kon foofu exercice boobu jeex na. Léegi ñeenteel bi mooy iiti bi xamsi jumalin tantahi kullu waahidatin minha bi ismin yadullu ala nabaat, mooy nag indiwaat yeneen juróomi jumla fekk ismu nabaat lay jeexee. Voilà, ismu nabaat lay jeexee. Masalan nga ne aliyun yaakulu tamra. Gis nga, tamra ismu nabaat la, am nañ benn. Al asafiru fawqa sajarati. Sajarati ismu nabaat la, am nañ ñaar. Alfallaahu yazraul qutna. Al qutna ismu nabaat la, am nañ ñett. Fatimatu tuhibbul warda. Warda ismu nabaat la, am nañ ñeent. Yal abul awlaadu fawqal usbi. Kon am nañ foofu usbi. Boo xool, usbi mooy ñax, usbi mooy ñax. Kon foofu am nañ juróom. Kon mun nañoo yem foofu tey, incha Allah. Bu ñëwaatee suba ñu daal di koy àggali, indiwaat yeneen jawaab yi, incha Allah, si li si des si exercice yi. Kon haza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah, shukran lakum jamian.